Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma baad. Mbokk yi, ñi ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc Yàlla na dotteeku ca sunu sang ba Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom ak ñi gëm ci waa këram ak i saabaam ak képp ko topp seenu yoon ba basaa di taxaw. Bu loolu wéyee, ñi ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, téere bi nga xamante ne moom mooy Thalathatul Usuli wa Adillatuha, te ki ko taalif di sëriñ buñ naan Muhammad ibn Abdul Wahab at-Tamimi rahimahullahu taala, yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Mu taalif ko di ci faram fàcce li nga xamante ne mooy ñetti reen yi nga xamante ne jullit bu nekk war na koo xam, muy nit ki xam Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom rek moo yeyoo jaamu, waaye nit ki xam yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi nga xam ne moo ñuy xamal di ñu jottali ni Yàlla bëgg ñu jaamoo ko ko. Waaye ñetteel bi mooy ñetteelu reen bi mooy nit ki xam diiney lislaam ji nga xamante ne moom la yonent bi jàngale ngir nit ñi tënku ci di ci jaamu Borom bi tabaraka wa taala. Kon ñetti reen yooyu mooy ñetti xam-xam yooyu, ci ñetti reen yooyu jullit bu nekk da ko war a xam, ndaxte li tax Yàlla bind nit mooy ngir ñu jaamu ko, nit ak jinne. Jaamu Yàlla googu, Yàlla mi ñuy jaamu war nañ koo xam, mooy maarifatul maabud. Yonent bi mu yónni ngir mu ñuy jottali niñ koy jaamoo, yonent boobu war nañ koo xam, mooy maarifatul muballighi anil maabud. Waaye diine ji mu indi, nga xam ne li ko composé mooy waxi Yàlla ji mu wàccee ci moom muy Alquran, ak waxi boppam ji nga xamante ne Yàlla subhaanahu wa taala moo ko ko déey muy sunna. Diiney lislaam jooju war nañ koo xam ngir ñu xam nan la ñuy jaamoo Yàlla, jaamu Yàlla gi nga xamante ne moom la Yàllaa ko yonentam gërëm, te it moo tax Yàlla subhaanahu wa taala bind ñu. Ñetti reen yooyu moo tax boroom téere bi taalif téere bi ngir xamle ñett yooyu lu mu doon, ngir jullit bi lu ci ne mu xam ca lam ca war a xam, la nga xamante ne mëneesu koo ñàkk a xam ngir pas-pasu jullit bi mën a wér, waaye ngir ak jaamu Yàllaam mën a tegu ci aw yoon. Boroom téere bi di Muhammad ibn Abdul Wahhab, comme niñ koy waxee saa su ne, Najd la juddoo, te ci jamono yi Najd mi ngi ci benn place ci digg Arabie Saoudite. Fa la màgge, jàng na ci ay dëkk yu wuute. Yàlla defal ko tawfiq mu tënku ci njàngalem mag ñu baax ña yaroo woon ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Alxuraan ak sunna, ci la tënku woon. Yàlla defal ko tawfiq mu ñëw ci jamono boo xam ne ak njengte ak wàcc yoonu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci pas-pas ak ci jaamu Yàlla yeeg ci jikko yeeg doxalin yi, jëflante yi, booba fesoon na, tasaaroo woon na. Nit ñi di tàbbi ci ay bokkaale Yàlla yu mag, waaye fent ci diine ay bidaa yu bari yoo xam ne Yàllaa ko yonentam joxewuñ ca ndigal. Bi ko Yàlla baaxee ba mu xam dëgg gi tukkee ci Yàllaa ko yonentam, mu woote ngir ñu won gannaaw loola. Bari woon na ay noon nag, waaye dem na ba Yàlla boole ko benn buur boo xam ne Yàlla wubbi na xolam def ca njub, ñu jaayante ñoom ñaar, mooy Muhammad ibnu Saud rahimahullahu taala. Kee Yàlla jox ko nguur mu tegu ci aw yoon.
Kii Yàlla jox ko xam-xam mu tegu ci aw yoon, ñoom ñaar ñu ànd jaayante. Kii ne ko danaa la jàppale ci li ma Yàlla dénk ci wàllu nguur, ma couvrir la ba sab woote jëm kanam, nga mën a jottali message yu borom bi tabaraka wa taala. Kii ne ko man it danaa la jàppale ci ni ngay doxale sa nguur, lépp tegu ci xam-xam, tegu ni nga xamante ne noonu la ko Yàlla ko yonentam santaane. Yàlla def ca barke, mu rogalaat di tasaaroo ba tey dëkk bi di Arabie Saoudite nekk dëkk boo xamante ne dëkku wéetal borom bi tabaraka wa taala la, waaye ñu fi àtte lislaam depuis booba ba léegi. Kon téere bi téere la bu am solo boo xamante ne bu mat di nafar la saa su ne. Boroom téere bi mi ngi juddu ci atum 1115, comme niñ koy waxee 1115 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom mi ngi juddu ci 12e siècle ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi faatu 1206, maanaam ci commencement wu 13e siècle ci la faatu ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Téere bi mi ngi ko tàmbalee bismillahi arrahmani irrahim. Lu jiitu loolu moom ci boppam téere bi toujours dana siiw, ñu bari dañ naan al usulu thalatha, waaye ni gën a wér ci ni ñuy tudde téere bi mooy thalathatul usuli wa adillatuha. Moom ci boppam noonu la ko tuddee. Loolu benn sëriñ buñ naan Ibnu Qasim al Aasimi xamle na ko ci xaashiyaam boobu mu doon defar di ci leeral gu gàtt téere bii di thalathatul usul wa adillatuha. Xam ne na ni boroom téere bi noonu la ko tudde, thalathatul usul wa adillatuha. Boroom téere bi nag am na téere buñ naan al usulu thalatha, waaye nag bokkul ak bii nga xamante ne moom moo gën a siiw. Booba beneen téere la bu bokkul ak bii. Mi ngi tàmbalee téere bi bismillahi rrahmani rrahim. Lu tax mu tàmbalee ko bismillahi rrahmani rrahim? Bankal sa baaraam benn, ngir roye ko téere Yàlla bi, ndax Yàlla alquran mi ngi ko wubbee bismillahi rrahmani rrahim, muy suratul fatiha, te bismillahi rrahmani rrahim moo jiitu, après fatiha daa di ñëw alhamdulillahi rabbil alamin. Kon loolu ci la roy. Naka noonu mu roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci téere yi nga xamante ne leetar yi mu daan bind di ko yónnee ci gox yi, ci buur yi, ngir di leen woo ci lislaam. Téere yooya ak accord yi mu daan def yépp, bu daan bind di tàmbalee benn mbir, bismillahi rahmaani rahim la koy wubbee. Loolu buñ ci doon joxe misaal, xadis bi ñëw ci saxiixul Buxaari ak Muslim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bind leetar ki nga xamante ne moo doon buuru Rome yi ca jamono booba, muy Qaysar. Yonent bi lam ubbee leetar ba mooy bismillahi rahmaani rahim, min Muhammadin abdillahi wa rasulih ila Qaysara azimi ruum. Mu daal di koy wubbee bismillahi rahmaani rahim, daan ne leetar bii de mi ngi jóge ci yonent Yàlla bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaamu Yàlla, di ko yonentam, jëm ci ki nga xamante ne moom mooy Qaysar, di buuru Rome yi. Kon loolu borom téere bi da cee roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tàmbalee téere bii bismillahi rahmaani rahim. Naka noonu mu roy ci ki nga xamante ne moom mooy Sayyiduna Muhammad, wala bokk mu roy ci boroom xam-xami lislaam yi nga xamante ne ñoo daan taalif te jiitu ko. Ñoom ñépp daje nañ di tàmbalee seeni téere bismillahi rahmaani rahim. Buñ ci doon joxe misaal, moom mooy al imaamu al Buxaari rahimahullahu taala, ci téereem boobu nga xamante ne moo gën a wér ci téere yi ñu taalif, mu dajale ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu wér. Téere ba nam ko tàmbalee mooy bismillahi rahmaani rahim. Am na nag ay xadiis yoo xamante ne moom lañu toxal askanale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ne bépp mbir moo xamante ne mu am solo la, buñ ko tàmbaleewul bismillahi rahmaani rahim, barke da cay dog, maanaam du am barke. Waaye xadis yi ñëw ci bismillahi rahmaani rahim ci côté boobu yépp, xadis yu wéradi la. Bi ci gën a dëgër sax mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Comme mbir mu ñu am solo nga tàmbalee ko alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye lu mën a xew, doy na sëkk mu roy ci alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak boroom xam-xami lislaam ci tàmbalee gu ñuy tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim nag, boroom xam-xam yépp d'accord nañ ne waxi Yàlla la, mu nekk lenn ci ab laaya ci alquran, ci suuratu namli, comme li Yàlla wax ne innahu min sulaymana wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Waxi Yàlla la, lenn la ci ab laaya. Nekk na it laaya boo xamante ne laaya bu beru la, boo xamante ne moom mooy teqale wala boog mooy tàmbali saar wu ne, moo koy tàmbali. Buñ ko tàmbalee ba mu sottal, saar wa daal di cay tege. Boroom xam-xam yi wuute nañ nag ndax ab laaya la ci alxuraan wala du ab laaya ci alxuraan. Waaye saar wu ne ci alxuraan moom bismillahi rahmaani rahim moo koy wubbi, waaye nag du doon laaya ca saar woowa, da koy wubbi rek, après saar wa doog a tàmbali, ba mu des suuratu tawba, mooy baraatu min Allahi wa rasuli. Amma bu fekkente ne fatiha la moom, boroom xam-xam yi wuute nañ ci ndax ci la bokk wala bokkul ci fatiha. Ñi nga xamante ne ñooy jàng njàngini alxuraan yi, dangay gis ne am na ci njàngin yu wér yoo xamante ne fatiha bismillahi rahmaani rahim ca la bokk, comme riwaayatu Xafs bi nga xamante ne ñu baree bari xam nañ ko, moom la ñu mokkal. Bismillahi rahmaani rahim ci fatiha lañ ko boole, mooy première laaya bi. Ñi ëpp ci wala boog njàngin yi ëpp nag yi tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bismillahi rahmaani rahim bokkul ci fatiha. Waaye ak wuute amul ne fatiha moom ci jëmmi boppam juróom-ñaari laaya la, moo xam ñi ci boole bismillahi rahmaani rahim, moo xam ñi ko ci boolewul. Ñi ko ci boole, laaya bu mujj ba siraat alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala dallin, benn laaya lañ ko def, nga xam ne fa bismillahi rahmaani rahim moo ca jiitu. Laaya bu mujj ba ñoo ña ko boolewul ci fatiha, ñoom dañ koo xaaj ñaar: siraat alladina an'amta alayhim laaya, gayri almaghdubi alayhim wala dallin nekk laaya, nekk mu nekk ñaari laaya. Waaye lu mën a xew, sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegtale na ni bismillahi arrahmani arrahim bokkul ci fatiha, te loolu mooy li nga xamante ne moo gën a bari. Ñi jànge alxuraan noonu bañ ko cee boole moo gën a bari. Waaye koo xamante ne yaa ngi jàng alxuraan ci njàngin woo xamante ne waa Kuufa la jóge, bu boobaa bismillahi rahmaani rahim ci fatiha lay bokk, ndax ñoom waa Kuufa seenu ko wàññi suratul fatiha laaya yi ñi ngi ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, moo ca jiitu. Waaye waa Makka ak waa Madina ak waa Basra ak waa Shaam, ñoom day seenu wàññi suuratul fatiha bismillahi rahmaani rahim bokku ca, da koy wubbi comme ni muy wubbee yeneen saar yi, waaye du ci laaya. Sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag ñëw na di dëgëral ne bismillahi rahmaani rahim tu ab laaye ci fatiha. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Yàlla nee na julli, te julli lim ci jublu foofu mooy suuratul fatiha, dama koo séddoo ak sama jaam bi. Yàlla nee na julli fatiha dama koo séddoo ak sama jaam bi. Ci naka la? Nee na bu jaam bi ne alhamdulillahi rabbil alamin, sama jaam bi bu ko waxee, man Yàlla ma ni ko sama jaam bi sant na ma.
Bu ne arrahmaani arrahim, ma ni sama jaam bi kañ na ma. Bu ne maaliki yawmi diin, ma ni sama jaam bi sellal na ma. Gis nga loolu lépp, kon jaam bi Yàlla subhanahu wa taala la ci melal. Nee na bu fekkente ne jaam bi wax na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, man Yàlla ma ni laaya boobu de man ak sama jaam bi ñoo ko bokk, ndax iyyaka na'bud Yàllaa ko moom. Jaam bi dañuy yow Yàlla yow rek laay jaamu. Wa iyyaka nasta'in, kooku jaam bee ko moom, ndax jaam bi day sàkku ndimbal ci borom bi tabaraka wa taala. Moo tax Yàlla bu jaam bi jàngee laaya boobu, yonent bi nee na Yàlla danaan laaya boobu moom man ak sama jaam bi ñoo ko bokk, te lu sama jaam bi ñaan ma may ko ko. Bu jaam bi jàngee ihdina siraat almustaqim siraat alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala ddallin, yonent bi nee na bu boobaa Yàlla danaan lii moom sama jaam bee ko moom, ndax loolu lépp jaam bi day ñaan Yàlla soxlaam, mu jubal ko te musal ko ci yoonu ñi dëng. Kon loolu jaam bee koy ñaan, lépp ci moom la jëm. Yàlla ne lii sama jaam bee ko moom, te lu sama jaam bi ñaan ma may ko ko. Kon da ngay gis ne ci xadis boobu Yàlla bi mu nee séddoo naa faatixa man ak sama jaam bi, bi muy wax ne bi muy wax di ko faram-fàcce, dani bu sama jaam bi ne alhamdulillahi rabbil alamin, mu tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamin ji, di wane ne kon bu fekkoonte ne bismillahi rahmaani rahim laaya la ci, kon bu boobaa Yàlla ci xadiisul qudsi bu wér boobu ci bismillahi rahmaani rahim ji lay tàmbalee. Waaye lu mën a xew, comme niñ ko waxee, bu fekkente ne nit ki day jàng alxuraan njàngin woo xamante ne ci waa Kuufa lay dellu, mooy Aasim ak Hamza ak Kisaa'i ak ki nga xamante ne mooy Xalaful Aashir, bu boobaa bismillahi rahmaani rahim ci faatixa ji lay bokk. Waaye lu mën a xew, yonent bi moom bu daan julli bismillahi rahmaani rahim ji daawu ko béral bu fekkente ne day béral fatiha, waaye da koy wax ndànk, après mu yëkkati alhamdulillahi rabbil alamin. Kon loolu moo aju ci bismillahi rahmaani rahim ak tàmbali gi nga xamante ne moom la ci borom téere bi tàmbalee. Waruñu ci woon a guddal sax, waaye dafa nekk loo xam ne comme kat bii mooy sunu téere bu njëkk bu ñuy jàng ci daara ji, ñu xamle ko xamle gu matale wala boog sax gu xaw a matale, ngir ne bu ëllëgee ñu bañ caa jaaraat. Tayib, ngir firi li nga xam ne mooy bismillahi rahmaani rahim, Yàlla moo wax bismillahi rahmaani rahim, te nit ñi boroom xam-xam yi di ko jëfandikoo ci lépp lu ñuy tàmbali. Léegi nag lépp lu nit ki di tàmbali, bu waxee bismillahi rahmaani rahim, li muy firi mooy day barkeelu ak a sàkku ndimbal ci Yàlla ci mbir ma muy def. Kon borom téere bi day taalif, ñun dañuy jàng wala ñuy firi, ku ci nekk ak la ngay def. Boo ne bismillahi rahmaani rahim, mooy bismillah, mooy maa ngi barkeelu ci firi gi may firi téere bi. Wala yow miy jàng nga ni maa ngi barkeelu ci jàng gi may jàng téere bi, di sàkku ndimbal ci Yàlla, di sàkku ndimbal ci Yàlla. Yàlla mi nga xamante ne moom mooy Allah, mooy ki ñuy jaamu. Allah, baatu Allah li muy firi mooy ki ñuy jaamu, mooy almaabud. Tur wii nga xam ne mooy turu Yàlla wu rafet wii di Allah, moom mooy cosaan ci turu borom bi ci turi borom bi tabaraka wa taala. Mboolem turi borom bi day dellu ci moom. Moo tax ci alxuraan boo ko seetloo fu mu ñëwee yeneen, moom mooy jiitu yeneen tur yi ñëw ci ginnaawam. Huwa allahu alladi la ilaha illa huwa aalimu alxaybi walshahada huwa arrahmanu arrahim. Huwa allahu alladi la ilaha illa huwa almalik. Nga xamante ne Yàlla mi nga xamante ne moom mooy nangam ak nangam, di tudd yeneen tur yi, toujours moom mooy jiitu yeneen tur yi topp ci ginnaawam.
Naka noonu jeexitalu laaya yi da ngay gis ne Yàlla danaan inna Allaha gafurun rahim, wallahu samiun alim, et cetera. Kon moom mooy cosaan, wala boog moom toujours mooy jiitu ci turi borom bi tabaraka wa taala, yeneen tur yi ñëw gannaawam. Amul fenn ci alquran foo xamante ne weneen tur jiitu na ko, moom tur wii di Allah, mu ñëw gannaaw tur woowa topp ca, lu dul ci benn palaas. Te loolu sax mooy njàngin yi gën a néew, waaye njàngin yi ëpp moom amul sax ci alquran. Nga xam ne toujours moom dañ koy topp, waaye ñëwul topp wenn tur ci turi Yàlla yi. Te loolu mooy fi Yàlla wax ci suuratu Ibrahim: Alif lam ra kitaabun anzalnaahu ilayka lituxrija annaasa min aldulumaati ila annuur bi idni rabbihim ila siraati alazizi alxamidi Allahi alladi. Foofu Allahi ci kuy jàng riwaayatu Xafs ak ñuy jàng ne moom dafa ñëw topp al aziz al hamid. Foofu rek la ñëwee ci alquran topp weneen tur ci njàngin wi, waaye njàngin ñu ëpp yi nga xam ne moo tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Allahu la, Allahu alladi, nga xam ne bu boobaa dafa nekk cosaan, leneen luy ñëw topp ca. Kon loolu day firndeel ni tur la woo xamante ne mooy cosaani turu borom bi tabaraka wa taala, bi maanaa mooy jiitu toujours tur yi ci des topp ca. Fii ci bismillahi rahmaani rahim it gis nga ko moo jiitu, ma ni bismillah daal di cay teg arrahman, teg ci arrahim, mu jiitu yeneen ya topp ca. Moo tax boroom xam-xam yu bari jàpp ne moom mooy al ismullahi al azam, mooy turu Yàlla wi gën a màgg wi nga xamante ne lu ci waay ñaan Yàlla subhanahu wa taala nangu ko, comme ni ko yonent bi waxee ci xadis yu wér. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa dégg kuy ñaan tudd turu Yàlla wii boole ca yeneen tur, mu ne waa ji de ñaan na ci turu Yàlla wu màgg wi nga xamante ne ku ko ci ñaan mu may la, ku ko ci laaj mu jox la. Tur la woo xamante ni kenn du ko tudde keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Allah, maanaam gis naa ku ñeme Yàlla ba tey, waaye ku tudd Allah man gisaguma ko ba léegi. Maanaam kenn du ko tudde keneen ku dul Yàlla, même bu fekkente ne gisaguma ko waaye am naa loola wërta am lu wuteeg sharia la. Tur wii di Allah kenn du ko tudd ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ndax borom bi tabaraka wa taala ci turam yi daf ci am ay tur, du sax wii dong, waaye daf ci am ay tur yoo xamante ne keneen ku dul Yàlla du ko tudd, kenn du ko tudde keneen ku dul Yàlla. Allah ca la bokk, naka noonu tur wu rafet wii di arrahman, kenn du ko tudde keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Naam, naka noonu lu mel ne al muhyi ak al mumiit ak tur yoo xamante ne borom bi tabaraka wa taala rek moo ko jagoo. Kon loolu mooy Allah. Arrahman mooy borom yërmande ju matale ji, borom yërmande ju matale ji. Maa ngi barkeelu di sàkku ndimbal ci turu Yàlla wii di Allah. Xam nañ li muy firi, di barkeelu ci turam wiitim di arrahman, nga xam ne mooy boroom yërmande ju matale ji, nga xamante ne moo matale mbindeef yi yépp, ñi gëm ak ñi weddeek, nit ak jinneek, malaak, gàncax ak li nga xamante ne dundul lépp, yërmande Yàlla moo ko matale. Bu dul woon yërmande Yàlla jooju nga xam ne ci turam wii di arrahman la jóge, kon ab yéefar du lekk mu neex, du am jàmm, du am wér-gi-yaram, waaye Yàllaa leen di yërëm. Yërmande Yàlla ji da leen a matale ñoom ñépp, ñuy lekk muy neex, ñuy sëy, di am wér-gi-yaram, di am jàmm ci àdduna. Kooku ci yërmande Yàlla ji jóge ci turam wii di arrahman ci la jóge, ñépp la matale. Yërmande Yàlla jooju nag dafa taqoog jëmmam ji, fu mu toll mi ngi meloo jëm yërmande jooju, du taqalikoog jëmmam. Arrahim, maa ngi barkeelu it ci turu Yàlla wii di arrahim, di sàkku ndimmal ci Yàlla mi nga xamante ne moom mooy arrahim, mooy boroom yërmande ji nga xamante ne Mooy yegg ci jaam ñi ko soob. Ah, foofu moom yërmande jooju ci coobareem la aju, moo ci yërëm ku ko soob. Te Yàlla dogal na ci sharia ni yërmande jooju ñu gëm Yàlla ñi rekk ñoo ci amub cër. Moo xam ci àdduna la leen ci yërëme, moo xam àllaaxira. Àdduna ak àllaaxira, yërmande ji nekk ci turu Yàlla wii di Arrahim, ñi gëm Yàlla rek ñoo ko moom. Moo tax Yàlla ni wa kaana bil muminina rahima. Borom bi tabaraka wa taala, ñi gëm Yàlla da leen di yërëm, yërmande ji nga xam ne moo tukkee ci turam wii di Arrahim. Lu tax ñu ne àdduna ak àllaaxira? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér ni rahmaana dunya wal axirati wa rahimahuma. Ndax am na ñoo xam ne dañ koy firee ni yërmande Yàlla ji nga xam ne ñi gëm Yàlla ñoo koy jagoo yawmal qiyaama. Déedéet, ndax yonent bi dani Yàlla mooy yërëm jaam ñi yërmande ju matale ci àdduna ak ci àllaaxira, te yërmande jooju tukkee ci turam wii di Arrahman, àdduna ak àllaaxira. Yërmande di yërëm jaam ñi nga xamante ne ñoo ko soob, ñu gëm Yàlla ñi ci àdduna ak àllaaxira, mooy rahmaan dunya wal axirati wa rahimahuma. Kon Yàlla yërmandeem ju matale ji ëllëg yowmal qiyaama ñépp a ci am ab cër. Mooy lan? Mooy buñ demee ba mbir mi tar, fitna ji taxaw, Yàlla àtte nit ñi, ku ne xam fa nga jëm. Loolu ci yërmandeem la aju. Waaye mënoon naa bàyyi nit ñi ci fitna, jullit ak keneen ku dul ñoom ñu nekk ci fitna, du leen àtte. Te loolu dafa metti. Moo tax bu yëf yi mettee ëllëg yawmal qiyaam, dañuy daw dem ci yonent yi naan leen wax leen Yàlla mu àtte ñu, ndax ku ne xam fa nga jëm. Ci noonu la ñuy jaare ci ay yonent ba yegg si ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la ko Yàlla di joxe cëram bu rëy ba, terale ko ko mu ràmmu nit ñi, Yàlla àtte leen. Loolu ci yërmandey borom bi tabaraka wa taala lay dellu. Waaye ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, ñoom Yàlla da leen di yërëm fii ci àdduna, yërmande joo xam ne ñoom dong ñoo koy jagoo. Yërmande jooju bokk na ci mooy gindi gim leen gindi, teg leen ci yoonu lislaam ci àdduna, ak neexitu gëm Yàlla gim leen defal ci seen xol, ñu ciy bànneexu. Loolu ci yërmande Yàlla lay dellu. Ak wattu gim leen di wattu, ak méngoo gi muy méngoo seeni mbir. Loolu yépp ay mbir la yoo xamante ne kenn mënu koo lim. Yàllaa koy defal ñi gëm Yàlla ci àdduna, keneen am ci cër bu dul ñoom. Waaye moo leen di yërëm ëllëg yowmal qiyaam, mooy mu musal leen ci sawara, tàbbal leen aljanna. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Kon loolu moom moo jëm ci bismillahi arrahmani arrahim. Ginnaaw gi mu tàmbali téere bi, mu ne i'lam, xamal. Laata mu lay xamal lim la bëgg a xamal, mu daal di lay ñaanal ne rahimakallah, yal na la Yàlla yërëm. Maanaam ki ne la xamal, nga ne ko ah waaw, lu may xam? Waaye avant mu lay xamal lim lay xamal, mu ñaanal la Yàlla yërëm la. Boobaa sa xol day gën a wubbiku, sa yitte day gën a élevé, day gën a jëm kaw. Waaye moom mi lay jàngal, sa cofeel ci moom day gën a màgg, day gën a rëy, ndax da ngay xam ne kii ku la bëgg la, ndax ki lay jàngal. Waaye laata mu lay jàngal, mu ñaanal la Yàlla yërëm la. Kooku day ku la yërëm la, ku la bëgg la, waaye ku yéene lim lay jàngal la, ku la yéene xam-xam la, ku la yéene aw yiw la. Mu ne rahimakallah, yal na la Yàlla xam yërëm. I'lam, xamal, rahimakallah, yal na la Yàlla yërëm. Lan nga war a xam? Annahu, lii mbir tey mbir daal mooy yajibu alayna taallumu arba'i masail. War na ci ñun, mooy ñun julit, ñu jàng ñeenti masala. Ñeenti masala yii war nañ koo jàng bu baax, dañ ko war a xam. Al ula, masala mu njëkk mi mooy al ilmu, mooy xam-xam, mooy xam-xam. Xam-xam dañ ko war a xam. Léegi ban xam-xam? Ak xam-xam ci boppam mooy lan? Xam-xam mooy lan? Mooy idraaku xitaabi sharci, Mooy nit ki li sharia wax, li sharia indi, message yu sharia, nit ki xam ko. Loolu mooy xam-xam. Te message yu sharia mooy lan? Mooy li Yàlla wax ci Alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ci sunna. Loolu mooy li nga xamante ne mooy message yu sharia. Boo ko xamee rek am nga xam-xam. Message yu sharia nag yépp mi ngi dellu ci ñetti mbir. Moo tax moom la, moom ñetti mbir yooyu moom la indi fii. Mu ne wa huwa, xam-xam boobu nga xamante ne mooy message yu sharia bi nit ki war a xam mooy lan? Mooy ñett yi ma lay bëgg a limal. Mooy maarifatullah, mooy nit ki xam Yàlla. Xam-xam bu ko gën a màgg nag amul. Nit ki xam Yàlla. Naka la nit ki di xame Yàlla ak lan moo gën a néew ci li nit ki war a xam ci Yàlla, nga xam ne ku ne war na koo xam? Loolu incha Allah ci biir téere bi dana leer. Bu ñu demee ba yegg ci principe reen bu njëkk bi, mooy al aslul awwal, loolu dana leer. Ci introduction bi rek lañ nekk. Kon daal xam-xam bi nga xam ne moom la sharia indi te nit ki war koo xam, mi ngi dellu ci ñetti mbir. Bi ci njëkk, moo tax mu ne wa huwa maarifatullah, booboo ci njëkk, mooy nit ki xam Yàlla. Nit ki xam Yàlla, xam ne Yàlla ku am la, xam ne Yàlla am na jëf yoo xam ne moom rek moo koy jëf, mooy bind, mooy wërsëgal, moo yor mbiri jaam yi yépp ci loxoom la ne, mooy rey, mooy dekkal, et cetera. Waaye nga xam ne Yàlla miy def loolu moom rek moo yeyoo jaamu. Waaye nga xam ne Yàlla moomu muy ñuy jaamu, li tax mu ñu yeyoo jaamu ko mooy jëf yooyu nga xam ne moom lay jëf, waaye ak ay tur yi, ay melokaan yu mu am yoo xam ne dafa egg ci njobbaxtalu rafetaay, mu melowoo ay melokaan yoo xam ne kenn yeggul ci melokaan yooyu, moom rek moo ay jagoo yooyu melokaan. Kon moom rek moo yeyoo jaamu. Kon nit ki faaw mu xam Yàlla ci façon boobu. Kon maarifatullah mooy nit ki xam Yàlla. Wa maarifatu nabiyihi, ñaareel bi mooy nit ki xam yonent Yàlla bi. Lu tax nit ki war a xam Yàlla? Mooy Yàlla dañoo bind ngir ñu jaamu ko. Waaw, moom miñ war a jaamu faaw ñu xam ko, faaw ñu xam ko ci façon bi nga xamante ne moom lañ leen wax léegi. Waaye yonent bi dañ ko war a xam, mooy ñaareel bi, mooy wa maarifatu nabiyihi, mooy ñu xam yonent bi mu yónni. Ndax yonent boobu da ko yónni ngir mu xamal ñu Yàlla mi ñuy jaamu mooy kan, waaye mu xamal ñu it nan lañ koy jaamoo. Kon war nañoo xam yonent boobu alayhi salaatu wassalaam. Yonent boobu bi mu ñëwee dafa am lum ñu jàngal, mooy diine lislaam. Kon mooy ñetteel bi, dañ ko war a xam, mooy wa maarifatu diini lislaami bil adilla, mooy diine lislaam ji yonent bi indi, moom mi Yàlla yónni ngir mu xamal ñu Yàlla mi ñuy jaamu, waaye ngir mu xamal ñu nan la ñuy jaamoo Yàlla. Diine ji moom mooy lim indi, rëdd ko ngir ñu ciy jaamu Borom bi tabaraka wa taala mi nga xamante ne daf ñoo bind ngir ñu jaamu ko. Kon ñett yi mooy ñetti reen yi nga xamante ne xam-xamu sharia lépp, wala boog message bi sharia indi, ci ñett yi lay dellu. Xam-xamu sharia génnul nga xam Yàlla, nga xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nga xam diine lislaam, mooy diine ji nga xam ne yonent bi indi na ko, rëdd ko ne nii ngeen di jaamoo Yàlla, nii ngeen di, lii ngeen di fas ci ay pas-pas, nii ngeen di jëflantee ci seen diggante. Kon lépp nag dafa war a tegu ci ay firnde. Moo xam xam gi ngay xam Yàlla day tegu ci ay firnde bil adilla, xam gi ngay xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tegu ci ay firnde bil adilla, xam gi ngay xam diiney lislaam moom it day tegu ci ay firnde bil adilla. Kon loolu bu ko nit ki xamee, lu njëkk li nga xam ne waroon na koo xamlu mooy al ilmu. Bu boobaa loola wéy na, mooy xam-xam, xam-xam bu wér baa ngoog. Ginnaaw bi nit ki xamee xam-xam boobu ba pare, ndax da koy xam rek toog? Déedéet, da ko war a jëfe. Mu ne athaaniya, masalam ñaareel bi nga xam ne ku ne da ko war a jàng, mooy al amalu bihi, mooy nit ki jëfe xam-xam boobu. Xam gi nga xam Yàlla, nan nga koy jëfee?
Mooy nga fas ci sab xol ne Yàlla ku am la, nga fas ci sab xol ne Yàlla kenn mënta jëf jëf yi nga xam ne moom lay jëf. Mooy yor gi mu yor mbiri jaam yi di manipuler àdduna bi nu mu ko neexee, loolu Yàlla rek a ko mën. Nga fas ci sab xol ne Yàlla moo bind lépp lu ñu bind. Nga fas ci sab xol ne Yàlla mooy dekkal, mooy rey, mooy dundal. Kon yooyu nga xam ne Yàlla rek moo koy def, te it moo lépp lu am moo ko dogal. Yooyu bu fekkente ne nit ki ja xam na ko ci Yàlla, da koy fas ci ab xolam, gëm ko, te kenn mënu ko ku dul Yàlla. Kon loolu mooy jëfe gi ngay jëfe xam gi nga xam Yàlla. Waaye naka ngay jëfe it xam gi nga xam Yàlla ci ne moom rek moo yeyoo jaamu, mooy mboolem xeetu jaamu Yàlla yi nga def ko ngir moom rek, doo ko ci boole kenn, doo ko ci booleeg lenn. Waaye turi Yàlla yi mu am ak i melokaanam yi nga xam ne sax na ci Alxuraan ak sunna, nga saxalal ko ko. Nga gëm ne ci ak rafetaay ak màggaay tur yooyu amul kenn ku am tur yu mel noonu. Waaye melokaan yamu làmboo ci ak mataayam ak rafetaayam amul wenn melokaanu mbindeefu fa yegg. Kon noonu lañ koy jëfe. Kon xam Yàlla noonu la ko nit ki di jëfe. Naka la nit ki di jëfee xam gi mu xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mooy mu gëm ne jaamu Yàlla la di ndawal Yàlla. Mu gëm ne jaamu Yàlla la di ndawal Yàlla. Jaamu Yàlla la, kon kenn du ko jaamu, du Yàlla. Ndawal Yàlla la, kon kenn waru koo weddi, waaye dañ ko war a topp. Kon nit ki noonu lay gëme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu gëm ne yonent bi indi na it ak njub ak ay lay yu leer yuy wane ne moom ku dëggu la, ca Yàlla la jóge, te ku ko topp jaar ca yoon wa. Nit ki naka lay jëfee li nga xam ne mooy diine lislaam ginnaaw bi mu ko xamee? Mooy li xaraam mu xaraamal ko, won ko gannaaw, li dagan mu daganal ko, la ca Yàlla digle mu def ca la man, la Yàlla tere mu bàyyi ko, ànd ak cellal. Kon nii la nit ki di jëfee xam-xam bi nga xamante ne moom la xam. Kon ñaareel bi, ginnaaw bi nga xamee Yàlla, xamub yonentam, xam diine ji, mooy nga jëfe ko. Façon bi nga koy jëfe mooy noonu ñu wax. Waaw, ginnaaw bi nga ko jëfee ci ak sellal, def ko ni la ko Yàllaa ko yonentam digalee, ñetteelu masala mi day ñëw, mooy ñetteel bi, atthalitha. Mu ne ñetteel bi mooy lan? Ad daawatu ilayhi, mooy nit ki di ci woote, mooy ngay woote ci li nga xamante ne mooy xam-xam bi nga xam ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak diine lislaam. Ginnaaw bi nga ko jëfee, nga woo ci nit ñi, ne leen kaay leen, da ngeen a war a xam Yàlla képp, da ngeen a war a xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla mi ñu bind ngir ñu jaamu ko, war ngeen koo xam, xami melokaanam, xam ne moom rek mooy def yenn jëf yi nga xamante ne keneen ku dul moom du ko def, waaye moom dong moo yeyoo jaamu. Yonent bi mu yónni ngir mu xamal ñu nan lañ koy jaamoo, yonent boobu war nañoo gëm ne jaamu Yàlla la, du Yàlla, kenn waru koo jaamu, waaye war nañoo xam ne ndawal Yàlla la, bokkul ak ñun, dañ ko war a topp, kenn waru koo weddi. Waaye diine lislaam ji mu indi dañ ko war a pratiquer, mooy li Yàlla digle ñu def ko, liñ mën, li Yàlla tere ñu bàyyi ko, waaye li ci nekk ci ay xabaar lépp ñu gëm ko, dëggal ko ci Alxuraan ak sunna. Waaye li nga xamante ne moom la ci Yàlla dàq lépp, ñu gëm ne loolu amul. Yàlla ni mu wax ne Yàlla du tooñ, ñu gëm ne Yàlla du tooñ. Kon loolu mooy li nga xamante ne moom la mooy jëfe gi, waaye mooy woote gi, nga woo nit ñi ci loolu, nga woo leen ci. Kon mbir mi ginnaaw bi nga ko xamee warul yem ci xam-xam, da nga ko war a jëfe. Waaye ginnaaw bi nga ko jëfee xam-xam boobu warul yem ci loolu, da nga cee war a woo nit ñi ngir texe googu nga bokk kook ñoom, ngir ngeen mën a bokk dugg aljanna ëllëg yawmal qiyaam. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Kon loolu mooy masalam ñetteel mi, mooy nga woote ci. Waaye nag boo ciy woote, faw ay lor yu tukkee ci ñi ngay woo di dal ci sa kaw, ndax nit ñi ñu ëpp ci ñoom xamuñu, comme ni ko Yàlla waxe. Te it boo wootee ci ak njub, faw dana am ñu la noonoo. Bu boobaa lor giy jóge ci ñoom Di ñëw ci yow, na nga ko muñ. Kon loolu mooy masalam ñeenteel mi. Moo tax mu ne arrabia, ñeenteel bi, ñeenteelu masala bi nga xam ne ku ne war na koo jàng, as-sabru ala al ada fiihi, mooy nit ki muñ ci lor yi nga xamante ne moom mooy tukkee ci woote gi muy woote ci xam-xam boobu. Xam-xam bi mu xam Yàlla, xam ko yonent bi, xam ko diine lislaam, muy xam-xam bu wér bu tegu ci ay firnde bil adilla. Ginnaaw bi mu ko jëfee woo ci nit ñi, dana am ñu ko noonoo, dana am ay lor yu tukkee ci ñoom ñëw ci moom. Bu boobaa na ko muñ, bu boobaa na ko muñ. Voilà, muñ nag mooy nga not sa bakkan, téye ko ci li Yàlla àtte. Yàlla nag li mu àtte ci sharia mooy yi mu digle ak yi mu tere ak yi nga xam ne ay xabaar la. Yi mu digle nga def ca la nga man, not ci sa bakkan, muñ ko ak lu mu metti metti ci sa bakkan. Yi mu tere nga bàyyi ko ak lu ko sa bakkan bëgg-bëgg, nga not sa bakkan, muñ ba nangu koo bàyyi. Yi mu xabaar nga gëm ko, dëggal ko, moo xam lu ñu dàq la, moo xam lu ñu saxal la. Ñaareel bi mooy nga muñ àtteb Yàlla bi nga xamante ne moom la dogal, te léeg-léeg mu nekk àtte bu metti, mooy ndogal yi nga xam ne mooy dal nit, muy yu metti yu koy dal. Mën naa doon bakkan bu wàññeeku, nit faatu, mën naa doon musiba mu dal ci kaw nit ci ay cëram, mën naa doon lu dal ci kaw njabootam wala alalam, mën naa doon loo xamante ne insécurité lay doon, mën naa doon muy loo xamante ne musiba mu mën a doon. Bu boobaa nit ki na ko muñ, na not bakkanam ba du saalit, na not bakkanam ba du saalit. Kon loolu mooy muñ. Kon lor yi nga xamante ne mooy tukkee ci nit ñi di ñëw ci yow, moo xam ay wax la, moo xam ay jëf la, kooku ci dogalu Yàlla bu metti lay dugg, kooku ci dogalu Yàlla bu metti lay dugg. Bu boobaa na nga not sa bakkan ba muñ ko, te xam ne kuy woote ci Yàlla faaw loolu dal ci sa kaw. Bu doon kuy woote ci Yàlla mën ngaa mucc ci wax joo xamante ne dalay lor wala jëf joo xam ne dalay lor, bu ci kenn doon mucc, sunu sang bu tedd ba Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana ci mucc, te moom li mucc ci woon. Kon képp ku topp aw yoonam ci woote ci xam-xam bi mu doon woote ak pas-pas bi mu doon woote, la mu jànkoonteeloon ci ay lor, da nga jànkoonteeg lenn ca loola, donte doo ca yegg nag moom, waaye da nga jànkoonteeg lenn ca loola. Comme moom moo doon yilimaanu muñkat yi, kon yow bokkal ci ñi koy topp ci ak muñ ci lor yi ñuy jànkoonteel ci woote ci borom bi tabaraka wa taala, ci xam-xam bi nga xam Yàlla, xam ko yonentu Yàlla bi, xam ko diine lislaam, mu tegu ci ay firnde yu wér. Na nga takkoo muñ comme na moom, comme moom alayhi salaatu wasalaam na mu takkoo woon muñ ci woote boobule. Loolu boo ko defee rek, kon jàng nga jëfe ñeenti masala yi nga xamante ne borom téere bi moom la wubbee téere bi, mu ne bépp jullit da ko war a jàng xam ko. Firnde yi nga xam ne mooy firndeel ne ñeent yii jullit bu ne da ko war a jàng xam ko, jëfe ko, wooti nit ñi di muñ ci bépp lor buy tukkee ci ñoom di ñëw ci moom. Firnde li koy firndeel mooy suuratul asri. Incha allah sunu bind bi di ñëw ci la ñuy tàmbalee, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu may ñu ak dégg ci diine te jariñ ñu ci lépp loo xamante ne xam nañu ko ci ay atte ci sharia. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.